Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi am liberté, yàlla na leen suñu borom libéré. Mais maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Nee naa leen mbégte lay doon toujours ak contentement di leen présenter li nga xamante ni mooy actualité, avant, pendant, après combat, lépp loo xam ne làmb la rek, fii ci suñu Xalaat TV lay leeree. Mais toujours rek su ma toogee Pikine, damay kontaan ci di leen présenter ndaanaan yi fi nekk, parce que Pikine dafa bëri ay révélation. Pikine day goxu làmb, Pikine day dëkku làmb. Pikine na tax daal ku tudd làmb faaw ngay tuddaale Pikine. Ndeysaan, maa ngi koy kontaane. Ay waay xale yi, noonu la demee. Tey dama toog ak champion boo xam ne muy Boy Diaw. Nee na nag day bay si waaram ci li nga xam te ne mooy làmb ji, muy xale, mais làmb ak li mu làmbool. Le 31 décembre, Milano Production moo ñu woo fële ci arène nationale. Aïcha, ñu waxtaan ak moom nu muy waajee loolu rek ak dugg seem li nga xam ne mooy arène nationale. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñu leen nuyu di leen ziar. Waaw, di nuyu waa koñ bi ñëpp. Waaw, di nuyu suñu papa, suñu yaay, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, nuyu ñëpp, képp ku toog fii tam ñu la bëgg bu baax a baax. Waaw, bëgg waa Pikine bu wér wér wér, nañu Pikine lañu, fi lañ juddoo, fi lañ yaru, fi lañ màggee. Waaw, lu ñu am Pikine nañu ko def. Waaw, di bëgg waat ñëpp. Waaw, sant Yàlla bu baax tamit.
Aïcha, ginnaaw bu ñu ñëw mbokk internet yi ba pare, nga takk làmb, nga takk ngemb jëm arène nationale. Ku ne xam ne ne Pikine goxu làmb la, mais lan moo la boole ak li nga xam ne mooy làmb? Kër ga papa wala nijaay day takk ngemb, wala dangaa bëgg a fas jom rek na la boole?
Waaw, man làmb ma boole moom bëri na. Waaw, ndax damaa judd fekk sama turandoo nekk sa làmb, nekk waalo boqal di bay waaram si làmb, ay doom ñëw si nekk si làmb. Man moo judd bëgg làmb, topp làmb, xam làmb. Waaw, Pikine tam boole maa làmb, ndax yàgg naa seetaan champion yi mag a mag, di seetaan bu baax. Waaw, ñuy kii sama xol di sedd. Waaw, bi ñu amee naqarte mu metti ma, ma xam man mi tey jii nii mun naa tax ngeen dugg sa làmb, wan ni gars yi fi nekk maa leen mën, maa leen ëpp doole. Waaw, maa leen gën a féete xale. Te incha Allah bu rabbi làmb ji ñu ngi champion mag a mag a mag a mag mu nekk biir Pikine fii nii. Waaw, soobee Yàlla nag. Instant tool nii maanaam ay kii la nii, waaye xoolal fii ak un mois, 2 mois laa la wax ma toj làmb ji. Dama lay adde ay 2 mois, 3 mois ma toj làmb ji, incha Allah. Waaw ñu.
Pikine, waxuma la fugg bi nekk ci moom, mais fête bi nga xam te ne moo nekk ci waa Pikine, man yéem na ma. Fii ak quelque temps nga toj làmb ji, tey yaa ngi dugg si fi nga xam te mooy arène nationale. Yenn saa ñu ne suuf si dafa diis, bëri arène nationale dafa metti. Tey nga ñëw bëgg a bay sa waar foofu. Est-ce que xam nga yow sa adversaire fi mu la nar a yóbbu?
Waaw, xam naa ko bu baax. Kooku naa ko nag dalu noppi rek, dal jàmm, ndax ñun Pikine lañ juddoo, fa nañ yoroo. Sànq maa la koy wax, dama judd foo xam maanaam lépp làmb la. Waaw, ñu dañoo dund làmb. Waaw, xam làmb, yàgg nekk sa làmb. Waaw, loolu tey sant suñ toll nii ñun maa defuñ dara loolu visé suñu bopp si làmb, xam ñu ay champion lañu, te ay jàmbaar lañu, te ay doomu champion, doomu jàmbaar lañu. Loolu tax ñu dugg si làmb ji, wane suñu bopp fulla ak fayda ak jom. Incha Allah rabbi, lu ñu dugg si làmb dañuy wane fulla ak fayda ak jom. Arène nationale ñoo ko moom, Pikine la nekk.
Yéen lan moo tax ku wax ngeen ne arène nationale ñoo ko moom? Arène nationale jege leen rek, ngeen bëgg a jël titre foncier bi tudd.
Waaw, loolu suñu alal la. Dégg la Ama wax, nee na Fallaye moo ko ñaay, te Fallaye suñu maam la. Kon Pikine lii suñu alal la, ñoo ko moom. Te naa ko dugg téye ko à mais wan ñëpp lii sama alal la, maa ko moom man. Leer la.
C'est sa mais adversaire bi nga xam ne moom ngay bëreel tey, bu ñëwee ngeen daje ci digg géew gi, muy sa première fois biir arène nationale, lan nga préparé? Xeex wala bëri?
Waaw, automatique moom lu ma koy wax rek ne ma dudee bopp automatique. Te saa nekk si décembre, ato yooyu day neex. Damay def heure ma neex dóor ko si mur dem ñibbi. Affaire bu la mel laa koy def.
Affaire bu loo mel.
Affaire bu la mel laa koy def. Xam naa fi am naa fi kii sama booy bu la mel nekk fii. Laay jox ñu dóor ko si mur dem ñibbi.
Kon moo la wax automatique dina la ci bàyyi.
Waaw, automatique daa neex a dawal. Bu la mel ni moom la ñuy dawalee. Koo xool benn tànk la. Ko la fañ sa koy dawal. Billaay yow.
Est-ce que du ni muy def xale yi moo gaaw moo tax mu tudd automatique?
Waaye koo day xaar. Kooku day xaar. Ko fii kay ay mboole nañ fa am ay cag-cag yu gaaw. Billaay wallaay. Koo du tus.
Automatique.
Te jour boobu dina xam du tus. Jàpp daan laj. Su bëree ma bëri loo ko daan ko, su taxawee xeex mu dóor ko mu daanu.
Mais lan nga yaakaar boo yow, lan nga yaakaar ba ni bu ñëwee automatique bi muy woote ci laa koy yóbbu?
Fit, doole, mën-mën, mun bëre, am sañ-sañ.
Eh, mbër dekki na.
Lu leer laa lay wax.
Nga ni fit.
Doole, am sañ-sañ, dàqu koo bëre, dàq koo xeex. Saa yi ma nekkoon si comme ñu sonal gars yi chaque jour ñu may àtte suba ngoon. Ñu takkal ma ngemb ni ma dama xeex fële ñu fay la. Kon kuy xeex si grade bi ak ku ñuy fay bokkul. Waaw, damay xeex may sant laamu ñi sax xoolal arrêt fee laa bëgg a dem fi kii bi nu mu tudd sax. MMA waa kuñ bisim laa bëgg ñu yóbbu ma fa. Ma rajeexe foofu.
Nga rajaxe MMA.
Billaay wallaay.
Mais loolu il faut nga passé examen bi fii biir arène nationale, parce que xale bi ngay dajeel, est-ce que seetaan nga ay lamb?
Waaw, ko seetaan naa ko. Kooku ay moom day dal, moom day tax de seetaan nga bëri ba sonn mu daan la. Waaye ko lu amul fii nii. Lu fa neex maa koy def. Ma maay su koy dàq ji jàpp ko, duma ko daan ko. Su taxee ma daan ko si ay seconde, su dawee ma dàq ji daan ko si une minute.
Yow lan lañ la dee fi mu nekk ba nga ànd ak confiance nii?
Ah, man Pikine laa dëkk te xam te cosaan laa nekk. Ay Zoro ñoo fa nekk, ay loppi, ay gars yi bëri ñoom Zoro, ay loppi, xam nga ko siyonu kun téye maanaam yow doo gis sa morom bu lay të barke Suul laay. Waaw, xam si cosaan fi lay nekk, si Pikine lañ yor, fi lañ màggee. Waaw, di béggee loppi bu baax a baax ak Zoro ak ñëpp ak su nekk xam si cosaan ñëpp ñoo ñu béggee, waaw.
Ñëw dugg arène nationale, amul tension si yow?
Waaye man tension amul si man. Man dëccam fi dem di fecc. Waaw, comme amuma tension si man. Billaay yow ma amul tension, amul may tuut toog naa ay c'est-à-dire. Waaw, ma sant nii rek tour droit bi.
Aïcha, nga war a yóbbu sa rakk arène nationale le 31, muy daje koo xam ne xëy na miin na suuf si, moom muy première fois wam, naka nga ko waajal?
Ok, bon, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen rafetal yéen waa Suñu Xalaat TV, di rafet lu baax seen taxawaay, di wax ne ñëw ngeen quartier wu làmb. Comme ni nga waxee léegi ne ku ne Pikine xam ne dëkk làmb la. Ku ne Pikine ne Falaye Balde. Ku ne Pikine ne Ama Baldé. Ku ne Pikine ne Jules Balde. Ba suñu rakk bi ñu yebal tey. Gis nga kii dañ ko sas. Dañ ko sas, dañ ko ngeem te incha Allah ñun ndam rek. Ndam rek la ñuy jëli incha Allah. Xaw ma automatique la, xaw ma lan la, mais su boobaa dañ koy kirij. Kooku dañ koy kirij su boobaa incha Allah. Amuñu lu ñuy ragal. Ko waxee amuñu ñuy ragal mbër sas nañ la ndam rek da koy jëli andi ko incha Allah ñu bëgg ko incha Allah su boobaa ba rek incha Allah.
Aïcha, kon loolu le 31 lay xewee. Papa, ñu ñëw gis koñ bi ni mu demee, xale yëpp génn ngeen di yóbbu mbër moo xamante ni tey première fois am la muy dugg arène nationale, te xalaat ngeen gunge ko ba keroog roi des arènes, taxawaay bi ak côté mobilisation bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu seen liggéey yéen waa Suñu Xalaat TV. Waa di leen xamal ni que ñu ngi leen di suivre de près ou de loin. Waaw, Boy Diaw dafay mbër boo xam ni maanaam dafa neex a gunge, parce que fit bi mi ngi ci moom, jom bi mi ngi ci moom, ñeme entraînement bi mi ngi ci moom. Kon kii amul luñ koy conseillé. Le 31 moom moo ko fa am te da koy jëli. Comprends nga? Waa ji ñun amuñ luñ koy wax, moom na ñëw rek, lépp ñoo koy def. Waaw, li ci war nag, bon, ñun waa koñ bi ak waa Pikine, lépp li ci war incha Allah ci kàttanu Yàlla dinañ ko def. Dinañ ko mobiliser, dinañ ko gunge, dinañ ko yóbbu stade mu am ndam, ñu ñibbisee ak moom lekk soos comme jour 31 la. Waaw, dañuy daan lekk soos. Non, moom kay jarul wax, jarul wax. Waa ji amul lu muy def ci làmb ji, lépp ñoo koy def. Waaw, di ñaan aussi ñi nga xam ne ñi ngi ci koñ bi ak ci gox-goxaan yi ñu jàppale ko, ñu teg ko loxo, parce que aussi mbër bu ndaw, bon, pour man gars yi dañ ko war a gunge, accompagner ko ci mobilisation ak ci taxawaay bu baax a baax, parce que bii mooy premier combat am, ñu ko ci ñaanal ndam ci kàttan Yàlla. Xam nga su ko defee yeneen adversaires yi, xam nga xam ni su ko defee day succès bi day mën a tegloo pour mu mën a am yeneen combat ci at bi, parce que saison bi bëgg nañ mu am 4 ba 5 combats, c'est bien possible parce que xale la, donc chaque 2 mois war na mën a am combat. Waaw, donc ci loolu la ñuy ñaax promoteur bi à ce que mu xam ne que combat bi, bon, du lu muy perte, da ciy gagné bu baax incha Allah, ndax lépp li ci mobilisation dinañ ko ci def ba nga xam ne que mu mun ko tëggaatal beneen combat, nga xam ni chaque 2 mois mu am combat. Donc loolu mooy suñu objectif quoi, à chaque année mu am quatre combats. Waaw, loolu lañ bëgg, waaw, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf ñu ngi.
Looy yóbbante?
Waaw, automatique, dama lay wax ñaari baat quoi. Vodi seul, xam nga, du maye daaj. Boo bëggee daaj da nga ciy tëmbal tuuti suus. Xam nga yow bu ñu lay jàppee, waxuma la cric karate, dañ lay jàpp gis nga sax yaxu nunkuronko bi la ñuy dam benn par benn di yëg ci kaw. Dama lay wax nag, dégg ma, xoolal fii Pikine la de, du yenn. Xam nga yow boo bëggee bëri da ngay paas ñëw jël oto, xoolal def ay une heure de temps si yoon bi, ñu dañuy dox ñaay ko ba alaya ñu la jàppee. Xoolal mbër laa mujj def 2 minutes, am Balla Gaye ay 30 secondes la doon maye, arbitre day siffler rek, xool nga gis sa bopp si suuf.
Loolu laa lay xamal nag. Xoola, waaw, say mbokk yow, say am di jàmm, préparé leen, xam nga, say naqar, xam nga, le 31 da ngay ñëw daanu dem ñibbi. Loolu laa lay wax.
Arbitre bi day siffler rek mu gis boppam si suuf. Est-ce que yow liggéey nga loolu?
Loolu yàgg na. Dégg nga sax laa xam ne cosaan lañu nekk. Ñun dañoo yigee ba sonn.
Si naaj la toog, si naaj.
Waaye man xoolal si kër sax moo ko tooy sax may ñaq.
État la.
Barki Yàlla. État bu doy waar ngay gis nii. Dama baax rek kii maa arwi ni prix 30 secondes taxee 30 secondes ma daan ko. Su dee ma dàq ci ko daan ko si une minute.
Mbër bi ñuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp ba pare, avant tout di sant waa Pikine. Ñooy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Pikine, di wax ni ñun Pikine làmb mooy suñu objectif.
Tàmm nañ di wax heure nodd, ñu ngi koy tuub bu baax, di jéggalu loolu, ñu may leen ñu nodd rek, amul problème. Ayca.
Ñun moom làmb ji lu ñu ciy wax bëriwul quoi, ñun xam nañ suñu mbër. Keneen yomb naa régler, benn tàng lañ koy dawalee billaahi. Mais làmb ji quoi, di su woo bëre la yëpp, kenn du la wax mbër. Dof la de, bii wérul de, mamba noir bi. Waaye dooma mbaay nga ama automatique, xam nga kii yow bu dof bi. Waaw, kii daa wér, kii wéroon, waaw, kii wéroon na dugg si làmb ji, kii wérul de, mamba noir bi dof bi. Mais automatique moom amul lu ñu wax ak ñun. Ñun fii nii kii automatique ñun ay làmb sax boole wuñ kii. Bëre bi ñoo ko mun ñaari yoon fuuf. Billaahi. Barki Yàlla.
Mi ngi noonu. Aïcha, mbër, lan ngay tàggatoo rek? Gis nga gars yi li nga xam te ni noonu lañ wax lañ lay gunge incha Allah le 31 sa diggante ki nga xam ne mooy automatique. Looy tàggatoo rek, wool dëkk beeg waa koñ bi, wool ku la neex na ñëpp ñëw jàppale.
Waaw, di woo ñëpp. Waaye di ñaanal xam si cosaan tamit ñu fa am combat ñëpp, yal na Yàlla may ndam. Ku si mel ne ëm ak kii Sorda, ñoo leen ñaanal ndam bu baax a baax le 22 décembre. Waaw, di bëgg waa xam si cosaan ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn bu ñu limee juum. Waaw, dinañ jox rendez-vous nag 31 décembre te gars yëpp ñëw. Di woo waa commune ñëpp, di woo paa yeeg maire yeeg, xam nga, xale commune ñëpp. Waaw, di bëgg ñëpp nag, comme ne ñëpp ñëw jàpp si, xam seen doom, seen doom, seen xarit, seen raq mooy bëre ci. Waaw, di sant Ibrahima Thiam bu baax a baax, mi siy jàpp bu baax. Ay grand Ousseynou, grand Ousseynou tamit si jàpp bu baax. Ay Cheikh Dieye, billaay ñoo si jàpp bu baax, dinañ woo ñëw jàppas bu gën a baax. Ay jeune bu mag, jeune bu ndaw, ay sum di si ñëw ñëpp jàpp. Waaw, xam ko lim juum, ay ñoom kii ni Balde, billaay wallaay tëddatul nelawu yendawul. Ay Kara, ñoom ñëpp kay ne sama gars yi fii nii, ñoom Kaana, ñoom Zal Dieye, xam nga Lamine Ndiaye, instant ba léegi gis na mënut a ñëw sax, billaay wallaay ñëpp ñu siy jàpp bu baax a baax a baax. Ay Zal Café fii nii, ay Lamp Fall, Cheikh, ñoom ñëpp ñoo ñu woo, di woo waa comme ñëpp, bàyyi ñu kenn, bu ñu limee juum. Waa xam nga nuyu tamit sama dëkk, waa Waalo, waa Ndar, bokkal ñëpp, ay ñoom Birouz, ñoom ñëpp maa ñu woo si combat bi. Di woo Pape Diaw, sama xarit, sama rak, sama mag, sama seex, di koy woo borom Mourtani. Xam di woo ñëpp laa, di wax Pape Sam tamit sama seex, man moom ñu defandoo lépp, ñu ànd si lépp. Waaw, di bëgg ñi ay amee ndaw, xam nga, ay ma Abdou Conk, ñoo ñëpp ñoo ñu woo si combat bi, ñu si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fii nag instant toll wax xam cosaan, ñu si am combat ñëpp, yal na Yàlla may ndam, ñu si amagul combat, yal na Yàlla may combat. Di ñaan waa Pikine ñëpp nag, Pikine ñu am combat ñëpp, yal na Yàlla may ndam. Waaw, ñu instant ñu drapeau bi lañuy topp, billaay wallaay, pour may ko ñëw drapeau bi lañuy topp.
Seen deret zone rouge.
Waaw, dafa jeex. Xam nga lu amul ruus bokkuma, lu amul ruus bokkuma, bëgguma jàmm. Jàmm dox ma si, waxuma si.
Kontaan nga sama micro ko.
Waaye gis na ma ko gis sama bég. Barke Rasul la ma ko gisee bég. Waaw, ñun lépp Xalaat TV. Waaye dañuy ñaan sa kaw sa kanam rek. Waaye yéen kenn du yéen, yéen a mën, yéen a ëpp doole, yéen a gën a féete xale. Aca.
Ayca, jërë ngeen jëf, mi ngi noonu Boy Diaw di bëre ak ki nga xamante ne mooy automatique, journée Bamba Milano production. Ñu ngi koy kontaanee, di ko ñaan une journée boo xam ne bu réussir la, parce que toujours rek révélation yi, toujours mi ngi jël xale yi nga xamante ne ay ndaanaan lañ, ay champion lañ, mu leen di wane biir arène nationale. Moo tax it gis ngeen combat wam bi passé nu mu demee, macha Allah. Ayca, jërë ngeen jëf. Mais Souleymane laal la borom Bruxelles, valise dama yónnee valise, t-shirt bu ma xëy sol rek ci valise bi la bokk. Maa ngi koy kontaane, ma chérie d'amour, yal na sa jàmm yàgg. Te li nga xamante ni moo ñëw balaa moo ràpp, yal na Yàlla def xéewal gi gën a ful incha Allah. Ayca, jàmm ci yow.